Liggéey bi jëm ci arbitrage budgétaire, di yan koppar mooy dem fan, ba ci wàññi njëgu dund bi ak xeex mbënd yi. Sàmmkat yi di mettitu li ñu boole càmm ak mbay def leen benn ci gouvernement bi. Loolu dina jur ay jafe-jafe ëllëg ci xalaatu Ismaël Sow, njiitu conseil de la maison des éleveurs. Benn fan jàpp 2 fan des ci korite gi, waa ARM, di agence régulation des marchés, di dalal xel yi ñu xam ne ni lépp 40 000, di 40 000 tonne soble ak pomme de terre mi ngi ci réew mi. Mu fekk waa Kaolack di jooy seraayu soble si. Mbindu mi pour aju catholique yi ca Rome tàmbali na tey, nit ñu bëri dem bindu ci bés bu njëkk bi. Daañu ca xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laataa ñuy jeexale gis ci ñuy waxtaane tey gàllankoor yi mën a am ci Assemblée nationale, nga xam te ni ñii di waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fa ëpp ay député ñi fare ci nguur gi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su lu ne ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye ak Abdoulaye Diop ñoo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Gannaaw bi ñu taxawalee gouvernement bi ajjuma, tey ji nag lañ doon tàmbali jëbalante lenge yi. Bi ci njëkk nag mooy premier ministre bu bees bi, Ousmane Sonko, daal di jël jot lenge yi ci ki muutu di Maître Sidiki Kaba. Min xew bi nag amoon ci ni mu gën a simple, amul woon benn mbumbaay. Moom Ousmane Sonko nag daal di sargal ki nga xam te ne moom la wuutu ci taxawaayam, Fama Ndione.
Bàkk ba jib na, mbir yi daal di tàmbali. Njiitu jëwriñ nga woon, maître Sidiki Kaba, jox lengey Ousmane Sonko, fas yéene doxal liggéeyu gouvernement bi. Ñaari kilifa yi tëju lu ëpp benn waxtu di waxtaan ci dossier yi. Ci biti, taskatu xibaar yi taaxirlu. Bi ñu génnee nag, Sidiki Kaba moo njëkk a jël kàddu yu ngërëm ak sant.
Def nañ ko dans la sobriété, def nañ ko sans folklore, ndax lu ci gën a am solo mooy di dañu war a jubli immédiatement ci liggéey bi. Di ko féliciter ndax président de la République Bassirou Diomaye Faye moo ko tab pour mu nekk njiitu gouvernement Sénégal. Di féliciter le président Bassirou Diomaye Faye ndax askan bi moo ko fal. Am nañu ñetti alternance en 2000, 2012, 2024. Remercier le président de la République, le président Macky Sall.
Sidiki Kaba yàgg nekk ku am ndombal tànk ci réew mi, ndombal tànk yoo xamante ni bu ci ne kenn amul sikki sàkk ca na mu ko téyee. Ousmane Sonko waxee ni ni mel njiitu jëwriñ gu bees gi.
Tey ñu def ko ci diggante ñaari élimaan jëwriñ yi, moom monsieur Sidiki Kaba nga xam ne moom moo ne woon premier ministre ba tey ji, ak ñun ñi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye daf ñoo tànn pour ñu wutu ko ci. Di ko gërëm nag, di ko jaajëfal ci nit ñu dalalee tey, moom ak ñi mu àndal yépp, def ko ci anam bu gën a rafet ak ni ñu doxalee passation bi ci document yi nga xam ne defar nañ koy jébbal ñu ko, may ñu gis liggéey bi ni mu tëree. Di ko féliciter tamit moom ci taxawaayam ndax.
Xumbaay ak mbumbaay lépp la ñu teg ci suuf, jébbalante lenge yi diggante ñaari jëwriñ yi. Yeneen ni ci desit ñi lañ ko fas yéene wéyalee bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko.
Fama John des ci mbir moomu ba léegi ak Ousmane Sonko, premier ministre bees bi. Moom nag liggéey bu bëri mi ngi koy xaar gannaaw bi ñu ko tabbee. Bokk na ci nag wàllum arbitrage budgétaire, di koppar yi li nekk xool ban fan lañ koy dugal. Nag noonu tamit ay jafe-jafe yoo xam te ne askan wi ñu ngi xaar ay saafara. Leerale Mohamed Ali mu baax.
Première priorité bi mooy daanaka ñu def lépp ngir hivernage bi jaar ci yoon. Ci loolu nag il faut ñu kon nouvelle autorité yi indi jiw, indi itam matériel agricole, yóbbu ko ci ñi war a bay. Ci noonu itam Ousmane Sonko, gouvernement war na def lépp ngir xool nu muy wàññee coût de la vie, ndaxte prix yi dafa cher, kon foog ñu wàññi leen. Naka noonu itam xool nu ñuy wàññee logement bi. Du loolu kese, am na beneen priorité boo xamante ni am na itam ci wàllu inondation. Il faut ñu liggéey ci su ko defee ñu mën a prévenir inondation yi, wala bu inondation amee ñu xool nuñ koy gérer. Naam, am na ay effort yuñ ci def, waaye foog ñu def ci attention. Naka noonu itam Touba, Mbacké ak Kaffrine, phénomène bi naam wàññeeku na ci yenn zone yi, waaye ba léegi nii foog ñu def ci attention ngir mu bañ a bett kon nouvelle autorité yi. Ci loolu nag foog mu am ay arbitrage budgétaire, lan moo jàmp, lan mooy xaarandi, su ko defee ñu mën a planifier politique publique yi. Waaye nag foog nga am ci wàllu woowule lu ñuy woowee loi de finances rectificative, ñu yóbbu ko ci Assemblée nationale. Waaye nag ci Assemblée nationale, nouveau régime bi amul majorité, foog mu négocier ak force politique yi nekk foofu, les majorité Benno Bokk Yaakaar ak ñoom PUR ak ñeneen ñi nekk ci Assemblée nationale bi.
Mohamed Ali mu baax, loolu sax la ñuy fas yéene waxtaane ci kanam tuuti ci gis-gis. Laata loolu, wax ni ci ñi njëkk a doon premier ministre bu alternance am ne Ousmane Sonko bokk ci, nekk nag premier ministre bu njëkk bu président Bassirou Diomaye.
Faye. Laata loolu Moustapha Niasse, Abdoulaye Wade, naka noonu tam Abdoul Mbaye jamonoy Macky Sall. Li ñu nemmeeku nag mooy duñ fay yàgg ñoom premier ministre yooyu ci alternance bu amee ba noppi. Leeral yeeg Anna Rocha.
Biñ ko fal ci boppu réew mi atum 2000, Abdoulaye Wade bokk na ci dogal yi mu njëkk a jël, tabb Moustapha Niasse premier ministre, ndax bokkoon na ci ñi ko jàppale ci ñaareeli tour élection présidentielle bi ñu doon amal atum 2000 boobee ba ñu egsi ci alternance bu njëkk fii Sénégal. Waaye nag ànd bi yàggut ndax ay ambition politique, ay weer dong laata ñu amal élection législative anticipée. Demba Gueye, maître de conférence en analyse du discours la ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, nekk itam analyste politique.
Premier ministre en général du yàgg Sénégal. Boo seetloo histoire du Sénégal, histoire politique u Sénégal, premier ministre yi bu ñu leen démettre, généralement ay conflit lay doon diggante moom ak président de la République. Boo xoolee Moustapha Niasse, dafa amoon problème ak Abdoulaye Wade parce que Abdoulaye Wade dafa demoon ba woolootul Moustapha Niasse ni muy doxalee. Abdoul Mbaye, li taxoon Macky Sall dindi ko, parce que moom ni mu doon gisee état ak Macky Sall ni mu doon gisee état du benn. Constitution bi dafa jox premier ministre ay pouvoir ba mu war a mën a doxal la politique du gouvernement sans pour autant quand même muy laaj ay autorisation di soumettre au président de la République. Boo jàngatee comportement yooyu, donc ça veut dire que premier ministre Sénégal bu buggee doxal yoon fi yàgg.
Tey ji nag Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ànd mel ni nag bokkut ak yeneen relation yu ñu xam ba fu ñu toll ni, ndax premier ministre bi moom mooy incarné autorité politique bi la yoon.
Pour man, clivage idéologique du am. Ñoom ñaar ñoo bokk parti, ñoo bind, ñoo bindandoo, je pense, benn projet soumettre ko Sénégalais yi. Beneen affaire bi aussi mooy que Ousmane Sonko premier ministre dafa xaw a am différence ak yeneen premier ministre yi fi newoon. Moom moo nekk en même temps le président du PASTEF. Ensuite xam nañu ni président Bassirou Diomaye Faye accéder au pouvoir, Ousmane Sonko moo ko choisir parce que mënul woon dem. Premier ministre bu particulier la, parce que premier ministre la boo xam ne dafa am autorité politique ci kaw président de la République. Autorité politique boobu nag, tant que mu ngi koy exercer et aussi tant que Bassirou Diomaye, président de la République, mu ngi respecter autorité politique boobu, gëwuma ne dina am problème seen diggante.
Bi ñu génnee ci élection présidentielle bu mujj bi ak léegi, paysage politique bi mu ngi gën di soppeeku, donte ne tàmbali woon na ci élection locale yi ñu doon amal weeru janvier atum 2022.
Anna Rocha des ba léegi ci gouvernement boobu ak lu ëpp 250 nit yoo xam te ne bind nañu bataaxal. Ñoom noonu bokk ci Collectif des citoyens pour le respect et la préservation des droits des femmes. Ñoom nag li ñuy mettitlu mooy ñàkk jox gëdd ngeen gis ne dañ ko ñàkk jox gëdd jigéen ñi ci gouvernement bu bees bi nga xam te ne ñeenti jigéen képp ñoo ci nekk. Nee na loolu nag ñi ngi sàkku ci nguur gu bees mu daal di koy xoolaat, gën a cëral jigéen ñi. Um kalsum li.
Kuréel gi ëmb citoyen yi ña ngay wane rek seen njaaxle jëm ci wàllum sàmm lii di àq ak yelleefu jigéen ñi. Ñoom nag ñoo amal ab jumtukaay boo xamante ni dañ ci wane ne rek place su jigéen ñi ca poste yi ñuy jëlee. Collectif bi nag ma ngay artu nguur gi ci liste membre du gouvernement bi nga xamante ni place bu ndaw la jagleel jigéen ñi. Ci ab déclaration, kuréel gi ëmb citoyen yi nag ma ngay woo rek gouvernement bi mu dabu ci li nu mel, name ñi nga xamante ni ñoo di jigéen ñi ci yenn poste de direction nationale yeeg instance administrative yi. Jali Badiane di féministe gis na ni ne jigéen ñi waruñu leen bàyyi ginnaaw benn yoon ci lu jëm ci yenn poste yi.
Bu ñu jëlee nombre de ministres yi, dafay nekk 30. Ci loolu ñeenti jigéen ñoo ci am. Dafa tuuti trop bu ñu considérer que ni xaaju population sénégalaise bi yëpp ay jigéen lañu. Donc war nañu mën a gën a am représentativité foofu, maanaam jigéen ñi gën a mën a toog ci kaw table conseil, ci table du conseil des ministres là, pour mën a représenter femmes yi, mais représenter leen aussi de la très bonne manière. Te loolu yaakaar nañu ne ci réew mi am na ay jigéen yu mën a sol mbubu boobu noonu, nekk ay ministre de qualité ak yu am compétence aussi. Ñu ngi ci dëkk boo xamante ne ni en termes de développement duñu xaw a tardé trop, te mënuñu di amorcer yoonu développement, yoonu yokkute, te duñ ci boole jigéen ñi. Liñ ko mën a yokk rek mooy que veiller à ce que moom mu xam ne, te xam nañu ne sax que ni xam na ko, mais ñu gën ko ñaax ci place su jigéen bu lu fu mu war a taxaw ci attelage gouvernemental bi.
Rek gouvernement bi mun a amal De rupture am ci wàllum gouvernance démocratique ak justice sociale ak équité. Ay personnalités yu bari nag jot nañu signé bile bataaxal. Bokk na ci kii di Alioune Tine bu Africa Jom Center, Jali Badiane di féministe activiste, ak kii di Aboubacar Demba Sissoko di taskatu xabaar, ak ñeneen ak ñeneen.
Umu Kalsum li ñeneen ñoo xamante ne kontaan nañu ci gouvernement bu bees bi di waa sàmmkat yi bokk ci Conseil national de la maison des éleveurs. Ñoom li ñuy naqarlu mooy li ñu boole élevage ak agriculture jox ko benn nit. Nee nag loolu ay jafe-jafe la nar a jur, mënoon sax jox leen benn secrétaire d'État, loolu la ñu yayoo ni dayoo. Dañ ciy déglu njiitu Conseil national des éleveurs du Sénégal, Ismaïla Sow.
Problème bi nga xam ne man moo ma ci tiital mooy agriculture dafa nekk secteur boo xam ne bi dafa rëy kaar, macha Allah, te dafa bari ay direction. Dana ma jaaxal aussi tamit que pour nga yore agriculture, yore élevage, pour nga mun ko maîtriser, nga jege population bi. Man yaakaar naa léegi waroon nañu xool tey est-ce que ñoom, comme am nañu secrétaire d'État, pourquoi mënuñu sarse kooku affaire élevage? Parce que élevage aussi dafa am liggéey bu rëy, ndax fii ñu toll nii tey na nga xam ne éleveurs yi nga xam ne dañuy dund ci àll bi, ñoom dañoo yore seen jur, dund ci ba pare dundal ci seen njaboot, mu nekk seen emploi, sono lu ñu état ci dara. Kon li waroon a am tey mooy que état jéem a seet moom naka lay mën a def pour que loolu ñu war a mën a continuer liggéey boobu, mais ñu gën ko améliorer. Beneen bi mooy boo seetee aussi, dégg naa ñu ne encadrement, encadrement, mais d'accord, encadrement c'est bien, mais pour moi yaakaar naa dégg naa seen invité bi wax ci suba ne xanaa ñu waroon ko tey def accompagnement, parce que nag béykat yi ak sàmmkat yi aussi, Yàlla may na leen tey, am nañu xel, am nañu xam-xam, am nañu gis-gis, parce que dañuy dem partout di ci biir àddina bi.
Kon daal yéen li ngeen gis mooy ministère plein la leen war a jox yéen élevage mu.
Wax dëgg Yàlla, moom moo gënoon a mérité ci loolu nag. Dinañu ko xami ci kanam. Bu fekkee ci ni ma ko déggee noonu la ñu koy bëgg a doxalee, moom dana doy waar, waaye li ñuy ñaan Yàlla rek mooy que nit ñi nañu gën a favoriser concertation, waxtaan.
Mu nekkoon Ismaïla Sow, jiite Conseil national maison des éleveurs bu Sénégal. 1 heure tegal 11 minute saña fii la xodda ba xini nekk ci pour.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Mbind mi pour aju catholique yi ca Rome daal di nañ koy tàmbali nag tey ji ci altine ji, ñu daal di koy dénk waa SYNPEC. Nee neen nag ren lu toll ci 350 nit leen ñu war a yóbbu. Ñoom nag ñu war a joxe 3 million ak genn wàll ko ci nekk ngir mën a dem. Mun nag yokk koo xam te ne am na buñ ko nemmeeku woon ni woon daaw da 500 000 yokk nañ ko ci bés bu njëkk mi nag. Nit ñi bëri woon nañu ngir mën a bindu. Reportage Salimata Aw.
Bonjour.
Téléphone Esther Badji bi di sonné saa su ne, ñamu ciy jokkool di ay fidèle chrétien yoo xamante ni dañoo bëgg dem Rome, di laaj yëf yi naka lay demee.
Oui, sont ouvertes, sont ouvertes, oui. Là, vous vous présentez avec votre extrait de baptême et de l'attestation de rattachement à une paroisse.
Ndorteelu inscription yi ibbi na te nit yi commencé ñëw bu baax.
Moi, je suis après le monsieur là.
Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire u SYNPEC bi, di ñu xamal ni këyit yi faaw nga am ka ngir mën a bindu.
Dañuy ñëw d'abord fii présenté wu ak seen extrait de baptême, mooy seen kayit bi wane ne ba catholique la ñu baptisé nañu, ak seen document wax bokk nañ ci benn paroisse, balaa ñu leen di jox kayit bi leen di permettre ñu dem banque.
Lu ëpp 300 ci ay pèlerin la ñuy xaar at bii. Njëg gi nag ñu yokk ci 500 000. Esther di ñu wax lan moo ko waral.
Caution bi, montant bi mu ngi toll ci 3 millions 500. Dafa yokk ren. Mais yokkute boobu moom, ñëpp xam nañ ne dund bi moo toll foofu. Ak itinéraire bu ñuy def aussi, dañu ci yokk ñaari destination yoo xamante ne bu ci bokkul woon, yoo xamante ne 60 ans SYNPEC yi ñuy fête ren, jubilé bi moo tax ñu def ko ci.
Jean Mandjouba moom dafa ñëw bindu, bi mooy ñaareelu yoon muy bëgg a dem foofee ca Rome.
Bii mooy sama ñaareelu yoon. Su baaxee daal, mbégte bu rëy, waaye dama bëgg a àndaale ak sama jabar, profiter de l'occasion aussi pour renouveler suñu kii mariage quoi.
Pèlerinage bi nag nara am 24 ci weeru août jàpp 15 ci weeru septembre. Ren nag mbir mi nii lay demee: jóge Dakar dem Rome, dem Terre Sainte, Lourdes, Saint-Jacques de Compostelle, dem Fatima, doog a dellu si Dakar.
Salimata Aw. Des ci wàllum diine ak korite gi di Mandargaal njeexitalu weeru koor wi suba wala gannaaw suba lay doon ci Sénégal. Fi mu toll nag, ñi ngi ci wàccaay lu jëm nag ci wàllum soble si ak pomme de terre bi. Ñi nga xam te ne ñooy waa ARM, agence de régulation des marchés, di dalal xel yi. Nee nañ bëri na njëg yi tamit diggante 600 ba 800. Ñii di waa ASCOSEN ñoom gis ne nag yokk goo xam te ne nemmeeku nañ ko ci njëgu ginaar ak diwlin ji. Leeral yeeg Boubacar Dieng.
Directeur général bu Agence de régulation des marchés di dalal xel yi, Ansou Sané, di xam ne nag soble ak pombiteer bari na ci marché bi te lu waay am mën nga see jot.
Jamono ji ñuy wax ak yéen, li nga xamante ne ni mooy pomme de terre bi mu ngi ci entre 400, 600 ba 800. 800 bi nag ñu ngi koy constaté ci zone Ziguinchor, Kédougou, ñu ngi koy constaté am ci zone Tamba, fi nga xamante ni le coût du transport moom mooy tax yenn saay njëg bi foofu noonu muy xaw a di élevé, parce que loolu tam dañ koy boole ci li nga xamante ne ni moom mooy les charges d'exploitation. Boo jëmee ci li nga xamante ne nii moom mooy oignon bi, structure prix bi mu ngi ci entre 300, 400 ba 600 francs, te 600 yi tamit ñoo ngi koy noté te zone yi nga xamante ne nii moom la limoon tout à l'heure, mooy Ziguinchor, moom mooy Kédougou, moom mooy Tamba, te loolu tamit coût du transport bi moom mooy justifier loolee.
Momad Cissé dëggal lu nu mel, waaye ba tey ki nga xam ni mooy vice président bu association consommateur yu Sénégal di xam ne nag ci marché bi am na produit yoo xam ne seen njëkki dafa yokk, bokk na ci li nga xam ne moo di ganaar, diwlin ba ci suukar.
Ganaar yi am na yokkute ndax 2 kilos bi nga xam ne mënoon na ko jëndee 3000, fu mu ne ñu ngi la koy jaayee 3500. Diwlin bi boo ko xoolee fi nu toll nii àggagul 20 500 prix bi ñu ko homologué woon, mais mun naa wax ne quand même mu koy xaw a jege ndax lu jógee ko woon 16 000 francs di jar fi mu ne lu demee noonu, xam nga xaw na doy waar. Donc suukar si moom aussi yokku na parce que prix bi ñu ko homologué woon, prix boobu fi mu toll nii kenn jaayewu ko.
Korite gi ñu koy amal ci jamono joo xam ni dund gi metti na lool ci Sénégal, waaye jëfandiku yi te am yaakaar rek ni ganaar ak diwlin nga xam ni njaboot yu bari moom la ñuy jëfandikoo ci gile fête dina gën a yomb.
Boubacar Dieng fële ca Kaolack moom njëgu soble bi ñu gis ne seer na lool, daanaka njëg yi dégg dayoo la. Ñu bëri nag ci askan wa di koy métitlu. Ñoom nag nee neen grossiste yi ak nguur gi li njëkk ñooy njàkk ci yokkute boobu ci njëgu soble bi. Fatou Mbow.
Ci waajtaayu korite jile, marché central bi daal di nay xumb loolu. Lujum yu vert, jaune, rouge ñu daal di leen di sàmm fu nekk. Ca geneen wàll gi, saaku pomme de terre yi ak lii di soble daal dañ leen di rañsale ci kanamu magasin yi. Njëg yi saak gi, rawatina ak kilogramme soble si nat daal di cher loolu, donte na sax daal di nay bëri ci bile jàbba, tax ba ñenn ci jëndkat yi di ñaxtu.
Mais instant bi moom dafa ëpp, dafa ëpp trop.
C'est 10 000, waaw, 500, ça dépend, waaw. Non, warul mun a demee noonu parce que fii lañ ko béyee, war na mun a yomb.
Soble bee fi ne waan noonu la seere, 300 la waroon a jàmbaa 200, fi mu ne nii kilo 500 doy na waaw.
Mor Thiam di ab jaaykatu soble di ñaawlu doxalinu grossiste yi. Buñ sukkandikoo ci ay kàddoom, di xamle ne ñoom ñoo waral mbir yu ni mel la.
État bi taxe bi ñu koy texee gars yi, waaye des fois commerçant yi ñoo si laxas jaan. Nañ dawal yërmande si néew di doole yi. Événement ay 2 fan la, 3 fan.
Taxaw seetlu bi di am waajtaayu fête bu nekk, bile jaaykat di nëbbu turam di sàkku ci nguurub Sénégal, naka noonu tamit ci ñiy saytu bërëbu jaayekaay yi, ndax ñu mun fee jëlee lii di ger.
Tey nguur gi su ma ko doon digal, lan laa koy digal? Maanaam mu jublu si commerçant yi, ndax commerçant yi ni ñuy jaayee bagage teguñu ko si yoon. Contour dafa war a wàcc, bu ñu leen neexalee bu ñu ko jël. Jamono Macky Sall bu ñu andee contre commune bi ñu gars yi bi ñu leen neexalee xaalis du ñoo bàyyi mu sedd. Bagage yi man su ñëwee dañ koy denc pour seeral ko, mais bagage bi am na si marché bi.
Wuteeg loolu ak yeneen i régions yi nga xamante ne service yi ñu ngi dalal xel yi, fii ci diwaanu Kaolack nat seeraayu njëgu soble si nat nekk na ab njàqare ci way jëfandiku yi nga xamante ne daal dinañuy sëngeem loolu. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, jamono jooju nag waa sous brigade d'hygiène bu Tëngéej njëkk jamono ji ci marché yi ngir bañ ñu jaay ay produits yoo xamante ne baaxul askan wi. Tax nag jamono ji ñu taxaw temb commerçant yi ngi wàccool ak yoon, ñu daal leen di tegaat ci yoon. Dañ ciy déglu adjudant Daouda Touré, chef sous brigade départementale d'hygiène bu Tëngéej, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Génn bi am na solo bu baax a baax a baax a baax, ndax gis ngeen produit yi ñu jot a jàpp bëri na, xeetu produit bu nekk mu ngi ci, mais nag rawatina boisson yi, parce que ku ne événement yi di ñëw, moo xam Korité wala Tabaski, commerçant yi dañuy profité. Lu ci ëpp population bi, consommateurs yi, ay boisson la ñuy faral di écouler. Donc boisson yooyu nag ñuy écouler nag, gis nga benn boutique rek bi ñu dugg, jàpp nañ fa 60 packs yoo xam ni waa ji mi ngi ko nëbboon ci ginnaaw comptoir bi pour fas yéene ko jaay population bi. Suñuy agent nag teg nañ leen loxo, Jàpp nañu produit bi, saisir nañ ko ba déposé nañ ko ci brigade bi, te produit yooyu dañ ko fas yéene woon jox population. Ndax opération bi li ko lal ñaari mbir la. Benn bu njëkk bi mooy ñu contrôler denrées alimentaires yi, maanaam li nga ñam yi nga xam ne day dem doomu aadama yi. Beneen bi ci topp mooy jaaykat yi nga xam ne dañuy jaay nekk ci marché bi te amuñu këyit docteur. Këyitu docteur boobu moom la ñuy woowee certificat médical. Boobu nag ñoom ñëpp dañ koo war a am. Ku ko ci amul, xam nga ñun moom service d'hygiène ci wàllu yoon la ñuy liggéey, mooy loi 83 71 bi ñuy faral di wax. Donc am na ci benn pàcc boo xam ni muy article L49 bi, boobu day wax naan jaaykat bu ci nekk da nga war a am certificat médical. Certificat médical boobu day durer 6 weer. Fii ba fête bi di passé dinañ def contrôle bi war. Bu jeexee dinañ contrôler liggéey bi, ndaxte loolu ça fait partie si sunu travail de routine daal la bokk.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogu.
Réewum Niger lañ koy tàmbalee. Foofu nag ay terroristes yu bëri la takk der jàpp.
Gën kaa tuuti 30 ñuy leen tegee loxo ci ay opération kaaraange gi ñu doon amal alxames ca région bu Tillabéri. Loolee la bulletin d'information bu l'armée bi xam ne démb dimanche. Bulletin boobee ne FDS yi ñoom teg nañ loxo ay lim yu bëri lu jëm ci wàllum ngànnaay, naka noonu itam ay ndel ak itam ay oto ya nga xam ne dañ ko sàccoon ak koppar, naka noonu ay jur yi ñu yóbbaale woon.
Ca Nigéria, ay yeneen tuuma yu bees tegu ci kii jiite woon banque centrale.
Tuuma yooyu ñu ngi jógee ci commission des crimes économiques et financiers. Godwin Emefiele moom ñu bokk na ci ñu ko liñ koy toppee bokk ci doxalin gi nga xamante ne ger moo ca lal woon ak itam am te jaarut yoon ay bien, naka noonu itam ñu jox la la nga xamante ne waroo ko woon moom, ànd ceeg ñi nga xamante ne ñoo di dem njëf ñaawteef googee. Leeral yeeg na fi satu si la.
Commission des crimes économiques et financiers daal dina déposé 26 chef d'accusation ca table haute cour bu état bu Lagos foofee ca Ikeja. Li ko waral nag di abus de pouvoir ak guerre. Benn ci chef d'accusation yi di firnde ni Emefiele moom si boppam moo alloué ay devise bitim réew yu toll ci 2 milliards ci suñu xaalis te amul benn appel d'offre. Loole nag indi ay loronge ngir réewum Nigéria, bu ñu sukkandikoo ci gouverneur bu CBN. Jëf yooye nag ñi ngi ko amal diggante 2022 ak 2023. Ay accusation yu yees nag le procureur bu EFCC Rotimi Oyedepo daal di déposé 3 fan ci weeru avril. Moom nag ab senior advocate of Nigeria, moom nag avocat bu mag la foofee ca Nigéria, di firndeel ni am na ay koppar yoo xamante ne kopparu ger la yu ñu jot ak i cadeau yoo xamante ne yu am dayo la ñu teg ko ci seen loxo, rax ci dolli daal di bokk ci ay ger yoo xamante ne day indi réew mi ay lorange ci wàllum koom. Doole yépp nag ñu tënk ko ci ay documents judiciaires. Rapport bi firndeel tamit ni Emefiele dinañ ko topp ci kanamu Rahman Oshidi, di juge bu mag foofee ca haute cour bu Lagos, tey jile ci altine ji. Gouverneur bu banque centrale bu Nigéria nag moom suspendre nañ ko. Moom i tamit war na taxaw ci kanamu tribunal bi ëllëg mardi foofee ca Lagos. Liñ koy toppee di yor ngànnaay boo xamante ne amu ci yoon, rax ci doole ay balles réelles. Loole nag di li njëkk mu taxaw ci kanamu askan wi depuis ki fan ci weeru juin ba la ñu génn, di date bi nga xamante ne moom la ko police secrète bu Nigéria tegoon loxo. Juge bi di Nicolas Oebo, di président haute cour fédérale bu Lagos, moom daal dina ko accordé ab liberté sous caution, maanaam dafa ab liberté sous caution gannaaw bu mu fayee xaalis, donte sax ñu bëri ci bureau procureur général bi nanguwuñ ko woon. Tey jii nag mbir mi dañu ko ajourné ba weerum novembre bi ñu dëkk ma la, di itamit ndorteelu procès bu Emefiele.
Georges, dañuy dem ba Mozambique. Foofu lu jege 100 doomu aadama ñoo faatu gannaaw benn bateau napp bu fa suux.
Ñu ne ci bilan bu mujj bi 96 nit. Administrateur bu île bu ndaw bi di Nampula fa jéye ji amee ne gis nañ juróomi néew te ñu ngi wéyal recherche, waaye itam sowe nañ lu toll ci juróomi doomi yaadama. Ci victime yi nag ñu bëri ay gone lañ. Bato bi nag la ne woon ca biir ñu ngi toll ci 130 doomi yaadama. Ña ci bëri nag dañ doon daw jubali ci géej ga, bëggatu ñoo sax def ca biir dëkk ba ndax ay xibaar yu dëgguwul ya nga xamante ne ñu ngi ko doon dégg jëm ci épidémie choléra ba nga xamante ne moo nekk ca diwaan ga jamono ji. Guerre ba ca Israël, guerre ba ca diggante Israël ak Hamas, ministre bu Israël bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum kaaraange xamle ni l'armée bi mu ngi waajal ab opération ca Rafa. Foofe lu ëpp million ci doomi yaadama, doomi Palestine ñu nga fa Daw làqu ji foofe. Jamono jooju nag négociation ya ca Caire ngir ñu amal ab trêve ca bande de Gaza di wéy. Ministère de la santé bu Hamas xamle tey ci suba ak bilan bu yees ci ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seeni bakkan bi guerre gi dooree ba léegi ca bande de Gaza. Ñu ngi toll ci 33 000 wala 30,207 doomi yaadama. Ca Ukraine lañ koy jeexale ak ñett nit yañ fa faat ci ay bombardement yi nga xamante ne waa Russie ñoo ko def jëmale ko ci région bii di Zaporizhia nekk ci suduk dëkk ba. Loolee la kilifa yi nag ca diwaan ga xamle tey ci altine gi. Démb nag Russie dafa new ne ab drone bu Ukraine moo songoon territoire boobee nga xamante ne fa la ab centrale nucléaire ukrainienne nekk ca Zaporizhia, te ñoom ñu teg ca loxo 2 atangi. Ñu ne nag benn engin explosif, benn engin moo kalaate sax ci benn ci réacteur ya, waaye loolee waa Ukraine weddi nañ ko.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Ndiop.
Football lañ koy tàmbalee, football réew mi ak Ligue 1. Teungueth FC moo jiitu gannaaw 19e journée bu championnat bi.
Dëgëral na taxawaayam gannaaw bu amaatee beneen ndam démb ca Tëngéej googu la doon jongante ak waa Jàmbaar, ñu daan leen. Loolu tax ba ñu gën a dëgëral seen taxawaay ci 19eelu journée championnat bi. Naka lañ ca mën a jàngateeg lan lañ ci mën a gis, Sode Thiam?
Gannaaw ba mu amee fukkeelu ndamam ci saison gile, Teungueth Football Club daal nay firndeel boppam ci boppu classement bi, am 37. Ci noonee nag ñoom Rufisquois yi si nañ daal di roppi ñaar ñi nga xamante ne ñoo topp si seen ginnaaw ba rawee leen 5 poñ, mu di Jaraaf bu Dakar ak Guédiawaye Football Club. Vert et blanc yu Médina yi nag ñoom niki démb dañoo daal di ndërmeelu ci kanamu Génération Foot mi leen daan 1-0. Mu di nag guléet Jaraaf bu Dakar di am défaite ci saison gile. Équipe bu Malick Daf bi sax gisoon nañ ni gëjoon naa am défaite ci lu jëm ci championnat bu Sénégal depuis saison bi ñu génn. Guédiawaye moo ko mujjee woon daan 24 ci weeru sulet atum 2023. Jaraaf nag ci noonee day tolloo ay poñ ak kii di Guédiawaye Football Club. Guédiawaye moomee sax démb moom dafa daal di témboo ak Jamono Fatick. Ci 19e journée bi itam gis nañ ni waa Pikine def nañ cëb jéego ne dañoo daal di daan ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Gorée 1-0. Loolu sax moom moo tax ba AS Pikine daal di nekk ci ñeenteelu place bi. US Gorée nag moom jóge ci ñeenteelu place bi dem ba ci juróom-ñaareel bi. Sonacos ak Dakar Sacré-Cœur ñoom it def nañ jéego niki démb ci dimanche gi, ne Sonacos fekk ji Casa Sport daan ko, Dakar Sacré-Cœur itam daal di fekk ji Stade de Mbour daan ko 1-0. Ci noonee nag waa Dakar Sacré-Cœur dañuy rek daal di firndeel ni ab équipe la boo xamante ni bu mën a tukki la, ne ci juróom benn di ndam yi mu am yépp, juróom yi à l'extérieur la ko gagné. Linguère bu Saint-Louis nag moom daal di fekk si ki nga xam ne moom moo di US Ouakam, témboo ak moom. Ci noonee nag ñoom Samba Linguère yi daal di am seen ñetteelu match nul yoo xamante ni dafa daal di tegloo, tax sax ñu daal di gagné benn place. Ci suufu tableau bi nag ñu gis ne Stade de Mbour moom gën naa wàccaat, Jàmbaar moom ba léegi moo mujjee.
Soda Thiam, dañuy wéy Malal. Teungueth FC, laaj bi ne ndax mën naa gagné championnat bi gannaaw bi nga xam te ne jiitoo na 5 poñ?
Loola la ñuy laaj tey ji suñu jàngatkat bi di xool ak caytu footballu réew mi di Cheikh Oumar Aïdara. Mu ni Teungueth FC dëgg la, taxawaay bi jekk na te itam am na mbootaay mu tax xelam mën a dal, waaye na moytandiku ñu ci ginnaawam ñu ci mel ne ko Jaraaf ak ñooña ñit la ñoo xam ne ñaare da nga leen séntu ca gannaaw ñu jeexale ca kanam.
Championnat fu mu toll nii nekk na championnat bu compliqué parce que il faut que ñu def très attention, parce que championnat Sénégal dafa nekk championnat bu naqaree comprendre au regard de sa complexité. Donc équipes yi aussi, c'est des équipes qui peuvent changer du jour au lendemain. Donc mën nañ changer ay performances, te loolu il y a plusieurs facteurs qui peuvent l'expliquer. Soo jëlee tey ku ci mel ni Teungueth, seeni performances, c'est des performances qui sont liées à un entraîneur qui comprend un peu les enjeux de son équipe, qui a démarré par un recrutement très équilibré, nga xam ni dafa boole ay joueurs yu am expérience mais aussi ay joueurs yu mën a apporter de la fraîcheur physique. Donc loolu la boole am capacité aussi peaufiner une très bonne équipe boo xamante ne tey foo ko mën a teg rek, li nga ci soxla war nga ko am. Donc loolu mooy li nga xamante ne moom la Cheikh Gueye réussir ak Teungueth. Après bon, c'est le Jaraaf, le Jaraaf de Dakar avec Malick Daf. Ñëpp xam nañ que Malick Daf miin na championnat bi. Jaraaf doon na équipe bu ama am xar kanam bu baax aussi avec des joueurs de qualité, ay Emetendeng, Moo tax ma ne c'est vrai que am na décalage de point, mais championnat bi jeexagul. Il faut ñu def très attention parce que Malick Daf dafa nekk entraîneur mën a régler ay équation. Donc moo tax ma ne fi mu toll nii daal, y a encore une carte à jouer pour le titre. Il faut faire très attention. Ku ci mel ni Jaraaf, il faut ñu jël ko au sérieux pour daal ñu def doucement ci loolu. Il faut que Teungueth soit prudent pour maintenir le cap, sinon il peut y avoir une surprise venant de Jaraaf, parce que Malick, il est très exigeant et puis surtout su nekkee au dernier virage, xam naa ne physiquement, mentalement dina secouer joueurs yi ba nga xamante ne ils vont faire très bon résultat. Donc loolu daal mooy danger bi ci am.
Acca ala njogu, foofu la ñu jëmale xabaaru tàggat yaram yi.
Jaajëf Diagne.
Acca.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Rëq-rëq ak jëfi cuune yi njëkk yam ci gouvernement de rupture bu ñoom Ousmane Sonko bi, L'Observateur xëy nañu ko tegal. Ubbil yéenekaay bi. Li premier ministre Ousmane Sonko ne woon keroog, président Diomaye may na weer ngir ñuy takkal ndombay tànk ci gouvernement bi. Ku ci amoon ndombay tànk maire wala bu député nga delloo ko, ndax dañuy tere cumul de fonction, maanaam benn nit bu war gileem war mbaam. L'Observateur ne nañu loolee ku ñu ko tere ci réew mi nga nangu ko rek yow la neex, ndax amul benn base légale. Am na ko wax ci L'Observateur ne waxi Ousmane Sonko du loi. Bu ñu bëggee ay cumul de fonction ci réew mi, dañu koy def ab loi woote ko. Lees waxul meneen mu L'Observateur gis ci gouvernement de rupture bu ñoom Ousmane Sonko bi mooy Abdourahmane Diouf ak Moustapha Guirassy yi ñu tànn def leen ay ministre. Abdourahmane Diouf, ministre de l'enseignement supérieur, Moustapha Guirassy, ministre éducation nationale. L'Observateur mi ngi ñuy wax conflit d'intérêt gu ñu cay wax, ndax ñoom ñaari ministre yi ñu dénk njàngum réew mi, ku ci nekk ci ñoom mi ngi ak école privée. Ab gouvernement ay erreur mën na ci am, waaye njuumte lu nit ki def ci coobare boppam mu di faute intentionnelle, loolee moom mënee su ko nangu. Kàddu premier ministre Ousmane Sonko la ci xët mu njëkku bés bi Le Jour. Journal bi nañu keroog la woon ca King Fahd Palace, ci ndaje mu fa amoon ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak ñi mu àndaloon ci coalition Diomaye président. Ñi ci sonnoon lool te bokkuñu ci gouvernement bi, bés bi Le Jour nee nañu ñoom la Ousmane Sonko doon dalal ak dëfal ak giifal ba sàkku ci ñoom ñu gën a booloo nekk ci wetu président Diomaye, jàppale ko ngir mu mën a matal ab mission. L'info nañu ci xëta mu njëkk Sonko ma ngay plaidel Bassirou Diomaye Faye. Moom Bassirou Diomaye Faye, président de la République bu Sénégal, moom ak i kàddu moom la yéenekaay bi di Les Échos xëy mu fay wax ne situation bu doy waar, une situation déplorable ci la ñu fekk réew mi. Walf Quotidien xëy leen fekk ci seen ndajem keroog mi ñu doon amal ci hôtel King Fahd Palace, doxoon ci diggante président Diomaye ak allié yi mu àndaloon ba falu. Ndaje ma séance d'explication la ko yéenekaay bi tudde. Coalition Diomaye président ak seen ndajem keroog moom moo waral journal Le Témoin di laaj est-ce que du beneen Benno Bokk Yaakaar moo amaat ci réew mi, ndax Nicolas Wade defee woon ak waa CAP 21, Macky Sall defee woon ko ne ak waa Benno Bokk Yaakaar, noone rek la ko Bassirou Diomaye Faye defee keroog ak coalition Diomaye président. Mi ngi defaru ngir seet nu muy def ba kenn ku nekk mu mën laa mosal. Kàddu Ousmane Sonko yi ci xët mu njëkk Libération wuute wut ak ñiy dànkaafu ñiy xaar ñu jox leen seen wàll ci nar wi, ndax moom premier ministre Ousmane Sonko ma nga fay wax ne ku ci nekk ci ñoom li nga war a def mooy fàtte sa bopp, jiital intérêt réew mi ak intérêt askan wi, te bu ñu fàtte mukk ne ñi ñu ko séqaloon naam ñàkk nañu, waaye taxul ñu wéer seeni ngànnaay. Vox Populi nañu Diomaye ak Sonko li ñuy bañ mooy riiru nguur jàpp leen ba far leen réeral. Tir bi nañu li am ba des daal moo di ci nguuru Diomaye gi moom transhumants yi naruñu cee baaxle. Firnde li yéenekaay bi nee nañu mooy bi ñu taxawal gouvernement bi dañ caa zappé ñi ñuy tuddee ay politiciens de métier. Scandale gu mag a mag, Le Témoin nee nañu ma ngay xeeñ ci aéroport international Blaise Diagne. Société bii di 2AS gàllu lépp luy assistance au sol ci compagnie aérienne yi. Société ba la ñu jël jaay ko AIBD SA ci 10 milliards ak 2. Yéenekaay bi ci xalima ak Zeynab Sangare ne ñu am na ay mbir yu bari yu am ci njaay mi te ba léegi leeragul. Ba ca njëkk mooy lan moo tax ñu bàyyi ba 2 fan kott des suñu diggante élection présidentielle yi ñuy soog di signer contrat bi. Ñaareel ba moo di marché ba nan la demee, lan moo ci am dëgg-dëgg ak ñan ñoo ca laale. Ñetteel bi moo di ndax amoon na ay doomi réew mi, maanaam ay Sénégalais yu defoon i proposition. Yii yëpp journal Témoin nañu bokk na ci ñu war a leelal ci mbir mi. Mbir mi fi xewoon ci Pikine mu di faatu Mohamed Diop Taye, juróom benn policier yéen ci doon tudd, Libération nee nañu ca kaso ba fa la ñuy korité. Waa DIC di division investigation criminelle ñoo leen defeere ca tribunal bu Pikine Guédiawaye, ñu mandat dépôt leen ñoom juróom benn policier yëpp jël yóbbu kaso.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy Assemblée nationale ak gàllankoor yi fa mën a am gannaaw bi nga xamante ne ñi jiite réew mi ñoom amuñu majorité, waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fa ëppale ay député. Ngir waxtaan lu ni mel nag, daañu ci ànd ak honorable député Abdou Mbow, jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Honorable, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, El Hadj Ndiogou, di nuyu bu baax ñi déglu ci réew mi ak bitim réew.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ak beneen honorable, di honorable député Ismaïla Diallo, di député bu PASTEF, bokk tam ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Honorable, ñu ngi lay nuyu.
Lan Ndiogu, maa ngi lay fay, di nuyu mbokki auditeur auditrice su RFM ñëpp, di nuyu sama naataango, sama grand frère, président groupe parlementaire bu Benno, monsieur Abdou Mbow.
Si yow sax laay tàmbale. Yéen waa Pastef nga xamante ne léegi yéen a nekk ci bopp réew mi ak président Bassirou Diomaye Faye, Assemblée nationale waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fa ëpp, te yéen da ngeen di soxla dem ca assemblée ngir yenn textes yu ñu war a voté ak yooyu. Déjà loi des finances beeg yooyu noonu, loi rectificative yooyu da ngeen koy soxla. Léegi mbir moomu, nu ngeen ko fas yéenee lijjante pour Assemblée nationale?
Waaw, nu ma koy jàngatee rek mooy da nga may may tuuti ma dellu ginnaaw, def tuuti analyse li nga xam ne moom moo xew ba ñu yegg si fii nii tey, ba am président bu bees, mooy le président Bassirou Diomaye Faye. Ba pare moom mu teg tabb gouvernement, jël gouvernement bi, jël ci njiit la, teg fa ku ñuy wax Ousmane Sonko, nekk premier ministre am, ba ñu mettre en place un gouvernement boo seetloo boo xam ne gouvernement de rupture la, très technique, prêt à l'emploi, war a jublu ci liggéey. Donc loolu nag lu ko wund nag, il faut tamit à l'origine ñu wax ne à un moment donné, malgré nag ci li ñu jaaroon yépp ci métit ak difficulté, président de la République bi fi jógee, mooy président Macky, monsieur Macky Sall, dafa toog ne moom daal, wax dëgg Yàlla, ci lu mu bëgg a jublu nii, dafa bëgg a bàyyee Sénégalais benn Sénégal bu jag boo xam ne ci jàmm la koy bàyyi, ne dina organiser élection yoo xam ne donte inclusivité bi ñu doon bëgg amuñu ko itam, waaye am nañ ci benn transparence. Waaye itam beneen jàngat buñ ci mën a am mooy message boo xam ne Sénégalais yi lancé nañ ko, képp ku nga xam ne yaa ngi nekk di yëkkati sa loxo ne da ngaa bëgg réew mi, mooy ñoom dañoo bëgg un changement, parce que sonn nañ ci façon bi ñu doon doxalee boobu ba tey.
Léegi pour ñëw si sama laaj bi, nu ngeen fas yéenee doxalee lu jëm ci Assemblée nationale nga xamante ne amu leen majorité?
Ca laa jëm, mais la ñu fas yéene doxalee, ni Sénégalais yi doxalee fa ngay koy jëlee ba noppi. Parce que munoo yow xam li ngay dox, yow moo nekk représentant du peuple nga, yow da ngay déglu li la peuple ba wax, yow nga taxaw ci. Peuple bi dafa ne ñii ñi ngay xam ne dañ leen di doog a tabb, nañ leen gunge. Te loolu moom moo war képp koo xam ne tey ji député nga te nga nekk représentant digne de son nom du peuple, parce que peuple bi moom moo ne ñii ñu ngi doog a ñëw, nañ leen accompagner ci lépp li nga xam ne seen bëgg-bëgg. Parce que tey jii ñooñu bu ñu tey jii nguur gu bees gi di nekk nii sur la table, bu ñëw déclaration de politique générale ak loi de finances rectificative yëpp, pour que ñoom ñu jublu ci liggéey bi la. Ñooñu nag da ngay bàyyi ba ñu tàmbalee, nga mettre leen à l'épreuve pour que après yow nga mun leen a évaluer, mun leen a juger. L'autre aspect mooy pour que ñu mun ci am yaakaar bu baax a baax a baax baax, mooy bu ngeen seet loolu, le président de la République Bassirou Diomaye Faye, keroog ba muy def discours à la nation du 3 avril, moom tekki na ndomba tànkam fi nga xam ne ñoo ko porté woon, mooy le parti Pastef. Loolu tamit man pour man c'est significatif.
Mais teewul ba léegi mi ngi ci coalition bi, ndaxte amal na ndaje ak leader yu coalition Diomaye.
Mooy lu muy wund rek ne moom fas yéene na féete kaw, nekk le président de tous les Sénégalais. Kon kooku bu xasee posé bu acte bu mel noonu, donc bu amee ay lu mu soxla indi ko au niveau de l'Assemblée nationale, ñun aussi nga xam ne on est une institution vraiment indépendante, am ni nga xam ne dañ koy doxalee, on est un pouvoir, nous saurons aussi tamit vraiment l'accompagner dans cette mission-là et également le contrôler.
Voilà.
Et l'évaluer ensuite.
Ismaïla, jërëjëf. Nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan bi. Laata la dañu ànd ak Abdou Mbow, honorable, ci wàllu woowu ñu bëri dañuy xalaat ne xëy na mën ngeen ni teg ay galgal ngir gàllankoor nguur gi nga xam te ne moo fi nekk. Yéen ngeen am majorité ci Assemblée nationale, ndax mënees naa xaar ngeen jéem a gàllankoor ñi nga xam te ne ñoom lañ fal ci liggéey bi ñu leen sas? Abdou Mbow, xam naa dañu àndaat ak moom. Laata loolu dañuy woy kon Ismaïla Diallo. Monsieur Diallo, honorable, ndax yéen ragalu leen, comme ni nga koy waxee, ay gàllankoor jëm ci ñi nga xam te ne ñooy am majorité jamono ji, ñuy waa Benno Bokk Yaakaar, ci texte yi ngeen di yóbbu ak yooyu ñu gàllankoor ko, wala sax di yegg ba ci motion de censure contre seen gouvernement?
Xam nga, da ngay gàllankoor bu fekkee ne yow am nga loo contrôler wala am nga loo évaluer. Nee naa la nguur gi nguur gu bees la, nguur gi doog a ñëw la. Moom day wax fu mu jëm. Kuy wax fu mu jëm nag, kooku da nga koy gunge ba xam ndax fu mu jëm foofa la. Waaye koo xam
Mais tamit affaire politique la tam, comme que ñoom ñooy opposition bi, ñoo am majorité, dañuy doxal tamit mbirum politique.
Waaw, d'accord naa ci dañuy war a doxal mbirum politique, waaye même ñun bañ fay nekk minorité doon doxal lu ñu doon doxal, tey jii moom la askan bi nangu jox ñu ko. Parce que ñun lañ doon xeex, da ko wax Assemblée nationale naan seen budget bi fu ngeen koy jaaree la du foofa, nu ngeen koy defee du noonu. Daanaka loolu la tey jii Sénégalais yi jël ba tax ñu jox ñu résultat bi ni mel au niveau des urnes, fal beneen président bu yees.
Monsieur Diallo, may ma, Abdou Mbow ñëw na, ñu dina ñaan daana ñëw ak yow, naa àndaat ak yow. Laata loolu, Abdou Mbow teew na. Honorable, sànq maa ngi laaj ci yéen nga xam te ne yéen a am majorité, nguur gu bees gi am ay textes yu mu war a jàllale ci Assemblée nationale, ndaxte liggéey bi moo koy laaj, ndax du ngeen jéem a gàllankoor liggéey boobu bu ñu fa indee ay textes?
Waaw, jërëjëf. Maa ngi nuyu bu baax Ismaïla, moom sama rakk la, nekk sama collègue aussi, nekk ku dal aussi. Di wax rek ne xam nga ñun moom, xam nga fi mu terminé la laay commencé. Xam nga dafa wax sànq ne voilà, ñun liñ doon xeex ak yooyu. Xam nga ñun ci Assemblée nationale la ñu fa nekk woon, El Hadj Ndiogou, noonu la ñuy continuer nekk. Mooy lan? Mooy ay nit ñoo xam ne loi ak règlement la ñuy wax, askan wi lañ fa toogal, du ñu xaste, du ñu saaga, du ñu nekk aussi comme ni ñu ko doon waxee. Mais xam nga dañ doon wax, dañ doon xeex, ñu ne majorité mécanique, ñoom ñu nekk peut-être minorité mécanique. Mais tey jii je pense que dañuy soppi doxalin, soppi waxin, parce que aussi il faut que ñu xam ne du question mbiru politique ak leneen, déedéet. Ñun dañu nekk ci benn logique boo xam ne dañu ci yàgg nekk di ci xeex. Xam nga urne yi li mu wax sànq dëgg la. Tey jii Sénégalais yi wane nañ ne dañoo bëgg a changer, ñu soppi, mais loolu terewul ñu xam ne am na aussi ay Sénégalais yoo xam ne ñu nangu, te kii nga xamante ni mooy le président Bassirou Diomaye Faye aussi nangu na ko, que président de la République non seulement ay homme de valeur ànd nañu ak moom, mais état continuité la. Parce que xam nga nekk ci opposition di wax bokkul ak suñ la joxee nga war a doxal, da ngay gis la réalité du pouvoir. Donc aujourd'hui ñun Assemblée nationale taxawaayu républicain lañ fay taxawee. Du ñu nekk nag ci benn deal ak compromission, parce que wax naa ko sànq, moi je pense que il faut pas que nit ñi di xaar ci ñun ñuy ay baar yëgoo ak yeneen, parce que ñun xamuñu loolu ci politique, yarewuñ ñu noonu et du ñu fonctionner noonu. Sénégal aussi du ñu ko yàq te du ñu bokk ci ñu ko yàq, parce que li ñu def ci réew mi defar ko ci Sénégalais yi nangul ñu ko. Te même ñi nga xamante ni tey ñi ngi à la tête de ce pays là, amul kenn koo xam ne mus na wax nanga sudul noonu ci bilan bi nga xamante ni moo am, je pense que
Kon yéen du ngeen jéem a bloqué benn texte bu fa nguur bi di indi foofu ci assemblée?
Non, texte boo xamante ni nii, xam nga tey jii dama lay jox exemple. Ñun dafa am politique boo xam ne ci la ñu nekkoon, liggéey boo xam ne ci la ñu nekkoon. Xam nga yaa ngi doon dégg ñuy wax naan way dañuy falo, bu ñu falo rek le lendemain, xam nga mercredi bee passé, dañuy supprimer les institutions nangam. Mais da ngaa xam defe ne da ngay xëy rek supprimer ay institutions. Réew dafa am nu muy doxee. Ay loi constitutionnelle la, te loi constitutionnelle yooyu dafa am loo xam ne moo ko fa indi, programme bu ko fa indi. Mais ñun aussi je pense que nit du weddi boppam. Sànq maa ngi wax ci tubaab ne am na loo xamante ne nii ñi ngi doon wax waxu loi d'amnistie bi, naan est-ce que bu ñëwee, ma ne loi d'amnistie bi moom je pense que ba ko président de la République di proposer, man mi bokk naa ci ñi ko voté. Donc tey ji bu ñu ñëwoon ne dañ ci dellu ginnaaw, dinaa bokk ci ñi nga xam ne duñu ko nangu, comme suñu groupe noonu lañ ko waxee woon. Parce que loi d'amnistie je pense que voté nañ ko fi, waaye ñi nga xam ne voté nañ noo sax demuñu attaqué ko, te ñoom loi bu ñu musaan voté ñu attaqué ko. Parce que aussi loi d'amnistie moom moo permettre président de la République bii ñu fal tey, muy le président Bassirou Diomaye Faye, ak premier ministre bi nga xam ne moo jiite gouvernement bi, muy Ousmane Sonko, ñu génn en prison. Donc loolu président de la République ba mu koy def, daf ko doon def pour bàyyi réew mu dal, dajale Sénégalais yi pour que Sénégal mën a am ay élections libres, transparentes et démocratiques. Donc et je pense que l'histoire aujourd'hui l'a donné raison, mais di xaar aussi le premier ministre comme ni mu ko waxee, parce que jàpp naa ne Dina def déclaration de politique générale pour ñu ñëw xam exactement fan lañ jëm, parce que dégg naa sànq sama collègue Ibrahima naan des profils techniques ak yooyu.
déclaration de politique générale.
Xam nga mbir mi du affaire technique ak yeneen ak yeneen, parce que fii moom ay techniciens, je pense que Sénégal du ko jeexal. Xam nga wax ji lan la? Comme wax nañ ba ñu jox leen, nañu doxal, moom moo gën, parce que réew mi am na nag ay urgence yoo xam ne wax dëgg Yàlla mi ngi ci di xaar.
Abdou, nañ ñëwaat ak yow. Laata la dañuy àndaat ak Ismaïla Diallo. Monsieur Diallo, Abdou dégg nga ko, nee na par exemple ay loi lu mel ni loi d'amnistie tey jii bu ñu leen waxoon ne tey dañ ciy dellu de gannaaw, ñoom duñ ko nangu, ndaxte ñoo àndoon maase wote ko. Kon tey du ñu mën a nangu ñu dellu si gannaaw ci loolu de. Yéen ba njàngat ngay def ci kàddu yooyu?
Xam nga El Hadj Ndiogou, dafa am loo xam ne il faut moo fàttali ko nit ñi xam ko. Gis nga ñun radicalisme bi nga xam ne moom la ñu amoon dans l'opposition ba di wax ak Sénégalais ci suñu aqalaay taala, incha Allahu rabi, boo seetloo ba ñu tàmbalee ba tey, le président de la République avec son premier ministre ci taxawaay boobu lañ nekk.
Ñun, on n'a jamais dit aux Sénégalais ne au du tic au tac, tey jii bu ñu xëyee tey tey jii, suba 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 changement day am. Loolu amul fenn. Ñun ñëpp ay boroomu xel lañ, xam nañ li lu mën a nekk ak lu mënul nekk. Waaye ñun am nañ volonté, lépp li nga xam ne tey jii mën na gàllankoor lu mën a jëmale kanam réew mi, mën na vraiment, wax dëgg Yàlla, nasaxal les dundu ni Sénégalais yi, dañ ciy taxaw temm. Te loolu ñu wax noonu, suppression di yenn institutions yi, soobee Yàlla dañ ca yegg si, te dañ ko war a defee, dañ ko defee, te dañ jaar sur les lois et règlements yi nga xam ne moom la ñu constitution bi may, moom la ñu règlement intérieur Assemblée nationale aussi may. Concernant la loi d'amnistie bi, du ñu ci ñëwaat. Xam nga lu tax duñu du waruma ci waru ci woon ñëwaat? Parce que nee naa leen Sénégalais, ils ont choisi, dugg ci yeneen beneen phase. Mais pour ma nettali tuuti rek, on était clair sur cette loi d'amnistie, ñun groupe parlementaire Yewwi
Askan. Kon léegi c'est lu leer, du ngeen ci ñëwaat moom.
Pour ma leeral rek tuuti rek, que on était clair pour concernant cette loi d'amnistie là. Ñun dafa am leer loo xam ne moo nekkoon loo xam ne suñu préoccupation la, ne woon vraiment li nga xam ne c'est les crimes de sang, war nañ ko saytu, war nañ ko xool, parce que bakkan dafa fort. Waxoon suñu président groupe parlementaire Birame Souleye, moom taxawoon na wax ci en plénière carrément que ni loolu bu ci bokkul, ñun dañuy voter loi d'amnistie. Kon tey ñun amoon nañ position bu claire ci loi d'amnistie bi.
Parce que tey dañuy dégg ay nit ñu bëri di yëkkati kàddu di ñaan président Bassirou Diomaye Faye mu dellu si gannaaw.
Suñ delloo ginnaaw ci analyse ma def, y a un président de la République bu am volonté. Parce que lu mun ci wax tamit, le président Macky Sall am na quelque part, à un moment donné, mu am volonté. Te man dama doon taxaw Assemblée nationale naan président Macky Sall dellul ginnaaw, fi nga jëm nii du foofoo baax. Su ma demee ba gis un président wala benn nit boo xam ne tamit man la ma ko doon wax, man à l'Assemblée nationale, ñun waa groupe parlementaire Yewwi lañ ko doon wax, naka yoon ba nga jël baaxul, ñii yoon bi ñu la jëm loo moo baaxul. Tey bu dellu sooy ne kat moom daa bëgg jàmm te bëgg naa buy dem bàyyi Sénégal ci jàmm. Lan moo tax ñu def ay élection ci jàmm? Lan moo tax tey ñu fal un président de la République ci jàmm?
Ah, yéen Ismaïla.
Donc volonté la loolu.
Waaw.
Volonté.
Yéen waa groupe parlementaire Yewwi, Ismaïla, yéen waa groupe parlementaire Yewwi, gis nañ ne ci nguur gi am na ay proposition, ay xalaat yu bëri yi ngeen doon jubal ci Assemblée nationale, moo xam question écrite, question orale ak yooyu noonu, seen député di koy fësal, mais daawul am benn suite, duñ ko lijjanti. Tey ak yéen ñi ngeen nekkee ci nguur gi, ndax mënees naa njot ne mbir yi dina soppeeku et que seen xalaat yëpp dina am suite ci
Moo tax ñun ñëpp ñu war a am toogaay, moom président groupe parlementaire, suñu président de l'Assemblée nationale, ñun ñëpp ñu war a am toogaay. Léegi nag question écrite yooyu ñu bindoon ak yenn proposition ñu tegoon ak enquête parlementaire yi nga xam ne dañoo bëggoon ñu mettre en place, ñu ànd ci dem ñu leeral lépp, ñu xam ne tam ñun aussi, comme ni ñu ko doon waxee, parce que à un moment donné dama leen doon dégg ñu naan dañoo war a redorer le blason de notre institution, à savoir l'Assemblée nationale. C'est le moment opportun pour que ñu xam ne nag comme l'exécutif est un pouvoir aussi, ñun aussi au niveau de l'Assemblée nationale on est au pouvoir, que ñu assumer ko pleinement. Mais nag sans complaisance, comme ni mu ko waxee, ñu assumer ko pleinement sans complaisance, comme ni ko président de la République Bassirou Diomaye Faye defee. Moom aussi tamit nee na il est au-dessus du mêlée, ñun aussi tamit nous devons être au-dessus du mêlée, représenter ce peuple dignement.
Jërëjëf Ismaïla Diallo, ñu koy sant koy gërëm. Ismaïla Diallo di député bu Pastef, bokk ci Yewwi Askan Wi, groupe parlementaire bu Assemblée nationale. Abdou Mbow la ñuy daaneele ci wàllu woowu. Nee na lépp lu ñu war a leeral ci wàllum texte ak yooyu noonu, commission d'enquête yeeg wala ay texte ñu bindoon, dañ koy dem leeral ko, ndaxte loolu lañ gis ne mooy tax Assemblée nationale am gëdd bi war. Sa xalaat ci lu mu wax?
Xam nga Ismaïla, maa ngi ko doon bëgg a wax sànq sax, moom dem na, mais war na seet Yàlla ci li muy wax. Xam nga moom, maa ngi dégg mi ngi commencé soppi naan am nañ volonté. Non, mosuñoo wax loolu. Ñoom dañu doon wax ne mën nañu, nañ leen jox. Gis nga, xam nga dafa am loo xamante ni mënul nekk. Je pense que il faut que wax ñu leen ne tey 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 ngeen def, mais yéen dañuy yóbbu niveau d'exigence boo xamante ni dañ ne bu ñu leen joxee nañ def nangam. Loolu nag moom di ngeen ko def, parce que tànk moom da nga koy banque baa nga tàllal ko. Ay am nañ volonté, loolu moom bu yeboo ngeen teg ko fële te xam ne Sénégalais yi fi ñu leen di xaar mooy la nga xamante ni digale woon ngeen kook ñoom ngeen def ko. Parce que je pense que nag aussi ñëw ba fii ñu jox la yëf yi nga naan ay non, am nañ volonté, waxuñu woon ne dañuy defar lépp, nañu def état de grâce, nañu bàyyi diw mu liggéey. Yooyu je pense que ay faux fuyants la yoo xamante ni je pense que bu ñu ceegee dinañ ci ñëw. Li ci des moom mooy à l'Assemblée nationale, je pense que ay questions écrites et questions orales lu ci bari am na loo xamante ni ay njeexital la, parce que ay tontu nañ ci te à chaque fois les ministres bu ñu musaan ñëw.
Mais am na yu bëri yoo xamante ne.
Oui, non, mais parce que dafa am loo xam ne dafa am yoo xam ne.
Bëree bëri sax.
Alaaj Njoogu, Alaaj Njoogu, parce que la presse Da nga daan gis ñoo xam ne dañuy bind question écrite, adressé ko à la presse avant mu ñëw Assemblée nationale. Bureau Assemblée nationale du ko xool sax. Ça aussi, il faut que ça soit clair. Gis nga, Assemblée nationale du marché. Assemblée nationale kër la goo xamante ni dafa am mode de fonctionnement, am noo xamante ni noonu lay doxee. El Hadj Ndiogou, boo gisee ne des fois ñu ne proposition de loi dafa am procédure bi la ñuy def pour que ñu accepter ko, pour que ñu xool réunion de bureau, dem conférence des présidents, def commission, dem plénière, c'est parce que dafa am procédure. Question écrite nii nga ko war a def, boo ko bindee ba nga xamante nii ministre bi répondre ci, mu nekk question orale. Donc yooyu yëpp ay procédure la. Donc boo gisee lu bari li nga xamante ni moom la ñuy wax ci presse bi la gën a nekk li nga xamante ni mooy. Mais boo demee à l'Assemblée nationale tey, ñi may dégg ay député la te ci rajo laay waxee, énormément de questions orales, écrites tontu nañ ko. Te tey jii boo demee, non seulement député yi jot nañ ko, mais ministre yi buñ ci daan ñëw dañ cey wax.
Ah, ngir jeexal rek, xam ne assemblée mooy espace de débat dans une démocratie, débat démocratique. Yéen naka la ñuy fexe daal ba loolu ñu jëmmal ko, de benn kenn du gën a jéem a galgal wala gàllankoor sa morom, ba nga xamante ne li ñuy xaar ci institution bi mu jouer rôle am pleinement?
Mais non, ñun duñu gàllankoor. Ñun, kaay ma wax la benn affaire. Xam nga ñun, gis nga, comme ni ma la ko waxee bi may wax sànq ci début bi, nee naa la ñun duñu saaga, duñu xaste, duñu wax lu bañ, duñu gàllankoor. Waaye lépp loo xamante ne nii war na tegu ci yoon, ñu teg ko ci ay loi ak règlement, ñu war ko doxal ci Assemblée nationale, dinañ ko doxal, parce que lépp luñ fay indi muy texte dinañ ko càmbar, waxtaan ci, parce que aussi li nga xamante ni moom lañ fay indi, xam nañ exactement fan la war a jaar. Moo tax soo gisee ma ne la tey jii amuñu gouvernement bi ne nangam ak nangam nañ leen, déedéet. Dañu bëgg d'abord premier ministre mu ñëw d'abord def déclaration de politique générale, ñu xool exactement fan la jëm. Su boobaa dinañu évaluer, wax ne ko: ah, ñun kat li nga wax lii lañ ci xalaat, lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Parce que nag jàpp naa ne ñoom tey la politique définie par le chef de l'État, le premier ministre dina ñëw à l'Assemblée nationale wax ko, et je pense que dans les délais dinañ ko respecter. Beneen bi mooy le premier ministre et son gouvernement war nañu di ñëw à l'Assemblée nationale di répondre di questions au gouvernement par rapport ak li nga xamante ni noonu la ñu loolu lépp ci dans le cadre du contrôle de l'action gouvernementale. Parce que nag je pense que ñun ay républicains lañu, wax naa ko sànq, ay nit la ñoo xamante ne nii on est obligé ñuy toog di waxtaan ci yenn yi, parce que Assemblée nationale tey jii, comme ni nga ko waxee, ñun ñoo am majorité, ñoom ñi ngi yor l'exécutif. C'est normal que de temps en temps ñu war a mën a toog waxtaan, xool exactement nan la ñu mën a def pour doxal réew mi. Parce que réew mi nag, je pense que waruñu fi nekk naan kii naan fii laa bokk fa. Am na foo xam bu ñu fa tollee, l'intérêt supérieur de la nation day taxaw. Moo tax tey dialogue bi nga xam ne président Macky daana ko wax, tey xam nañ ne tey sans dialogue dara mënul xew ci réew mi pour que réew mi mën a jëm ci kanam.
Jërëjëf Abdou Mbow, ñu koy sant ci koy gërëm, moom Abdou Mbow jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale, di gërëm tam Ismaïla Diallo di député bu Pastef, bokk ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Mbokk yi, mu nekkoon gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ci machine bi, Aliou Ba ca production. Ñuy gërëm baax Awa Mbaye chef d'édition ak Mama Kane. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñu yendoog jàmm.